Koo xam ne bu njëkk liñ doon jéem a xalaat mooy ñu yóbbu la Afrique du Sud, wala ñu yóbbu la Tanzanie, wala ñu yóbbu la Rwanda, wala ñu xool fan lañ lay daggal suuf nga dem dëkki foofu, ngir ni yow kat amoo foo war a mën a dëkk. Lan moo waral loolu? Mooy yahudi privilège bi leen suñ borom jox ci alquran yëpp, te tegtalewul ne ñoom mos nañ ko kii nañ respecté na yonent bi. Gis nga feneen mu wax: wala takunu awwala kafirin bi wala tasharu bi ayati samanan qalila wa iyaaya fattaquun. Bu leen nekk ñi njëlbeenug weddi yonent Yàlla Muhammad, waaye ñoo ko njëkk a weddi. Ñoom day ñoo ko njëkk a weddi, wane ne pare wuñ pour gëm ko, dajji ay aayaam ne lépp weddi yonent bi, def ko première noon nga xamante ne ni jaziratul arab.
Macha Allah.
Yonent Yàlla Muhammad daa waxoon ne yahud yi buñ leen bàyyee ñu dëkk fi. Lan moo tax nag ñu am suuf tey jee ca ardul Falastin di rey jullit ñi? Te alquran daa waxoon ne man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ardi fa ka annama qatala annaasa jamia wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannam xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu adaban azima. Léegi lu tax yahud yi am privilège jóg, ku nekk ku leen neex ñu rey, ku leen neex ñu saax-saaxi def lu leen neex? Dafa bokk ci seeni principe ak seeni aqida yahud yi mooy deretu ku dul yahud dafa dagan, alalu ku dul yahud dafa dagan, suufu ku dul ab yahud dafa dagan. Nit ñi dañoo nekkandoog ñoom ci kaw suuf nii rek, waaye ñun ñoo war a dund. Ñun buñ paree pour dund, ñun ñooy saabullah al muxtaar fil ard, ñun kefe, ñun ñooy tànneef Yàlla yi war a nekk tey jii pour dund. Bu njëkk nag amuñ woon fenn fuñ nekk, ndax lu ko waral te ñoom ñoo fi jiitu woon ñëpp, yonent yi ci ñoom lañ wàccoon, mais seenu njubadi ak seenu saay-saay moo waral lu ni mel nii daal di am. Lu waral loolu? Biñ ñëwee ba bëgg am suuf, ñuy xool fan lañ leen war a dëkkal, fan lañ leen war a wutal suuf, ñu ñoom ñu ñëw dëkk ñoom yahudi. Ñu ne ah, nañ leen xalaat, ñu ne Afrique du Sud, ñu ne Tanzanie, ñii ne fii, ñii ne fii. Biñ demee ci sultaan Abdul Hamid As-Sani bi nga xam ne ab suufi la woon, yal na ko borom bi tabaraka wa taala gërëm, barke Cheikhul Khadim, mu nekkoon suufi daan wér di nekkoon mutasawwif. Biñ ko waxee ne ko ñun kat dañoo bëggoon juif yi ñu wutal leen suuf fële ca Palestine, sultaan lu mu leen wax? Da leen wax ni adduna bi ak li ci biir, boo leen ko dajale woon lépp ngeen def ko or ak jama pour ñu daggal yahud yu suuf, man mii xalaatuma ko def, duma ko def. Nan la ñu def? Anglais dañuy ñëw ñu def seen benn coalition, daal di koy xeex, jële ko fi, def benn révolutionnaire ci kawam, indi fi Moustapha Kemal Atatürk. Moustapha Kemal Atatürk bi mu ñëwee, biñ ñëwee ci lañ def seen benn coalition, def seen benn congrès, daggal yahud yi suuf foofu ñu nekk tey ci Palestine. Moo tax Israël doo xam ana ay ana réew mi nu mu existé, enclave la, li ko wër lépp nekk ay réew jullit, mu nekk benn réew bu tuuti minorité, jàpp jullit ñi la jël leen witti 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 witt, doy waar torop la ñu def. Waaye foofu sax nekkul seen suuf. Li yell ba yell te jaadu woon mooy yahud yi ñoom dañ leen waroon a jële foofu ñu nekk, ndax première tooñ gi mooy suufu jàmbur nga ñëw dëkk fi, te ñi nga xamante ne ñoom nga dëkkal ñoom nekkul na ci seen bànneex la amee, waaye dañ leen a not, ëpp leen doole ba tax ñu daggal la foofu suuf. Lool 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 métti na ci xol. Mais leneen li gën a métti mooy seen moomeel yi nga xam ne ay symbole la. Alquran point de départ bi waxoon na: wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub wa man yu'azzim xurumati Allahi fa huwa xayrun lahu inda rabbih. Léegi gis ngeen masjidul aqsa, wax nañ ne dañ ko soxla. Sallaaw bu jullit ñi toogee ba yahudi di jël Quds, buñ paree Kaaba ga lañ jëm. Bépp symbole bu fi nekk, ndax dafa bokk ci liñ bind ci seen téere yi, mooy Muhammad buñ ko jàppoon ñu rey ko, daggate ko ba mu jeex tàkk, daal di koy baxal, taxul ñun ñu mën a jot tooñ bi nga xam ne moom la ñu Muhammad tooñ. Te lii pas-pas bi ñu am ci yonent Yàlla Muhammad, wax naa ko léegi: afa kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum fa fariqan kadabtum wa fariqan taqtuluun. Kuréel ci ñoom weddi nañ leen, kuréel ci ñoom rey nañu leen. Ndax lu tax? Dañoo andi lu wuteeg seen manhaj, dañoo andi lu wuteeg la ñu gëm, la ñu gis ne mooy njub gi. Kon yahud moom nii lay doxe. Beneen bi nag mooy privilège yi nga xam ne alquran jox na leen ko. Ku nekk xam na ne yahud ku sonnoon la, ndax xam leen ni bu ñu waxee Israël rek mooy doomu Yanqub ya, mooy banu Israël. Bu ñu ko waxee rek mooy doomu Yanqub ya. Kon Israël ci jëmmam mën ngeen ne yonent Yàlla Yanqub ñu ko tudde, waaye ñu njëkk ñooñu day ñu baax lañ woon. Am kuntum shuhadaa id xadara yanquba almawtu id qaala li banihi ma tacbuduuna min bacdi qaalu nacbudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismaila Wa Isxaaqa ilahan waaxida wa naxnu lahu muslimun. Yanqub day ab yonente la woon ku baax, doomam yi itam ñu baax lañ woon, waaye nag ñii fi ñëw nii tey wutu leen nii wax dëgg. Fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaat wa tabaau sahawaat fa sawfa yalqawna gayya. Ñii leen wutu nii tey jii nag moom baaxuñu. Boo xoolee sonnoon nañ lool ca jamono yonent Yàlla Muusa ibn Imran ak Firawna. Firawna moo leen jàppoon, lëjël leen, daan leen toroxal, daan leen sonal. Pour wax la, Yàlla yàgg na leen teral, mais ñoom ñoo gorewul. Li waa gis naa naka ngeen def, ñu ne tey la ñu gën a bon, waaye ñoom naka lañ def, mais tey la ñu gën a yées, tey la ñu gën a doy waar. Gis ngeen Firawna li muy doy waar doy waar doy waar doy waar, ñëpp turam yu siiw na fu nekk. Firawna ñii la jamonoon teeloon, yahud yi daan leen toroxal ba Yàlla rëbb ko ci Alquran, nga xam ne moom moo waxoon ne ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghayri, ci rëy lu nekk mu ko doon def. Gis nga Firawna la taxoon Yàlla sanctionné ko, Alquran sanctionné ko ba tey jii, yahud yi la ko seqaloon, yahud yi la doon toroxal. Yàlla indil leen privilège su indil leen yonent Yàlla Moussa, mu génne leen ca coono yëpp. Ndax gis nga wa is najjaynaakum min aali Firawna yasumuunakum suu'a al-'adaab yusabbixuuna abnaakum wa yastaxyuuna nisaakum wa fi daalikum balaa'un min rabbikum 'aziim. Firawna daana rey seen doom yu góor yi, di bàyyi seen doomu jigéen ñi, di leen togg mbugal mu méttee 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 méttee. Yàlla xëy xëy daal di fay jële loolu, indil leen yonent Yàlla Moussa. Wa iz faraqna bikum al-bahra fa anjaynaakum wa aghraqna aala Firawna wa antum tanduruun. Yàlla moo leen xaraloon géej gi, daal di labal mbooloom Firawna ak ña mu àndal. Lii yëpp Yàlla moo ko defal yahudi. Fu ñu jaar ak yonent Yàlla Moussa nag, Moussa moo gën a sonn. Yonent bi Yàlla yónni woon ci ñoom rek muy Moussa, coono bu nekk teg nañ ko ko. Moussa nee nañ ko wa iz qultum ya Moussa lan nu'mina lak hatta nara Allaha jahratan fa axadatkum saa'iqatu wa antum tanduruun. Duñu la gëm mukk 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 lu mooy da nga ñëw indil Yàlla ñu jàkkaarloog moom jëhra. Nga xam ne Moussa ku sonnoon la. Beneen bi nag mooy xam-xam bi nga xam ne yahud yore na ko. Gis nga wattaba'u ma tatlu sayatin ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakinna sayatina kafaru yuallimuuna annaasa sihra wa ma unzila ala almalakayni bi babila haaruta wa maaruut wa ma yuallimaani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur fa yata'allamuuna minhuma ma yufarriquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi wa ma hum bidarriina bihi min ahadin illa bi iznillah wa yata'allamuuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtaraahu ma lahu fi l-aaxirati min xalaaq wa labiisa ma sharaw bihi anfusahum law kaanu ya'lamuun walaw annahum aamanu wattaqaw lamasuubatun min indillahi xayrun law kaanu ya'lamuun. Da nga gis ne mboolem xam-xam yooyu mu nekkoon ay xam-xamu njabar yu doy waar yu yéeme, yahudi yooyu yëpp dañ ko sersa jiwaat, dañ ko jëliwaat sersa ji ko daal di koy indi. Moo tax boo leen gisee ñu mën a taxaw nga naan dañu am ay agent secret yu nekk Iran, du loolu de, dëgg la, loolu mën na am, am na, mais dañoo yore xam-xam bu ñuul bu doy waar bu doy waar bu doy waar bi nga xam ne la xewoon ca Baabil, ku mel ni Haaruuta ak Maaruuta daan ko jàngal nit ñi xeeti xam-xam yooyu yëpp yahudi dañ ko sersa gi teg ko ci seen loxo pour mën a yàq àdduna bi. Liñ naan borom xam-xam bu saay-saay la xewoon ja yonent Yàlla Muusa, wa iz qataltum nafsan fa daaratum fiha wallahu muxrijum ma kuntum taktumuun. Kooku ñu reyoon noonu dañ ko nëbb, te Muusa waxoon leen ñu rey nag. Wa iz qaala Muusa li qawmihi inna Allaha yaamurukum an tasbahu Baqara qaalu atattaqiduna huzwa qaala a'uudu billahi an akuna min aljahilin. Wax ja bëri na, waaye épisode yooyu nga xam ne Yàlla mu ñu koy nettali, xeetu xam-xam yooyu nga xam ne Yàlla joxoon na ko Muusa, yooyu yëpp yahud yi dañ ko sersa ji, wëri ko, dajale ko ba mu jekk, teg ko ci seeni kàggu nag. Waaye nag weddee ko Yàlla, weddee ko yonent bi, weddee ko lislaam, pare nag pour xeexa ko lislaam. Lii benn laytaay la bu ñu def ci yahud yi. Beneen bi mooy ana lan moo tax ay jullit yi woote woo lislaam di wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ñoom ñu mën a neutrloo jullit ñi ci li nga xam ne moo xew, wala sax ñu gën a far ci côté wu Israël? Lool nag gàcce la, ndax Yàlla waxoon na ne wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribaatil xayl. Yàlla waxoon ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Yàlla waxoon na wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina almursalin innahum lahum almansurun wa inna jundana lahum alghalibun, lahum alghalibun. Yëpp Yàlla wax na ko. Yàlla wax na innama almuminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waqtuluhum xaysu saqiftumuhum wa axrijuhum min xaysu axrajukum wal fitnatu ashaddu min alqatl wala tuqaatiluhum inda almasjid alxaram xata yuqaatilukum fiih fa in qaataluukum faqtuluhum kadhalika jazaau alkafirin fa in intahaw fa inna Allaha gafuru rahim. Kon nañ gis ne jullit ñi dañ waroon booloo.
nekk benn, xeex yéefar bi. Waaye tey da ngay gis ko taxaw ne la noo Iran ñoom ay chiite lañ, seen pas-pas baaxul, na ngeen gëm ne ñoom itam suñuy noon lañ comme ni yahud yi nekk suñuy noon. Maada yaani hada? Yow jullit di xeex ak yéefar, nga xam ne yow li la war moom mooy dem far ci kaawu jullit bi. Boo leen paree ngeen xool li leen wute noo leen koy waxtaane. Xoolal li Alquran wax, yahud ak nasaraan kenn ku nekk da nga gëm ne sa morom nekkul ci dara, doonte nag ñu ngi àndandoo ni, waaye taxsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta, bokkuñu, gëmante wuñ sax. Buñ fi desoon ñoom kese dañuy rayante. Wa qaalat al yahudu laysat an-nasara ala shay wa qaalat an-nasara laysat al yahudu ala shay wa hum yatluuna alkitab kadhalika qaala alladhina la ya'lamuuna misla qawlihim fallahu yaxkumu baynahum yawma alqiyamati fima kaanu fihi yaxtalifuun. Kenn ci ñoom ku gëm moromam amul. Yahuudi nee nañ nasaraan yi nekkuñu ci dara, ci ay caaxaan képp lañ nekk. Nasaraan yi nee nañ yahuudi nekkuñu ci dara, ci ay caaxaan képp lañu nekk. Te ñoom ñëpp nag ñoo ngi jàng téere ba. Ñi nga xam ne xamuñu dara itam li la ñuy wax, waaye ëllëg Yàlla dina àtte seen wute boobu amoon seen diggante. Kon ñoom ci seen bopp sax bokkuñu benn mën xëj, kii daa jaar Ndar, kii jaar Waalo, gëmante wuñ. Waaye ak loolu yëpp nag, comme que l'islam mooy seen noon, ñoo ngi boole seeni xalaat, boole seen lépp pour lan? Xeex l'islam. Waaw, kon jullit bi nga xamante ne nii, mbokk jullitam mi nga xamante ni moo ngi wax laa ilaha illallah, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu da daan wax ni képp kuy wax laa ilaha illallah bul ko noonu, kooku noonu sa mbokk la, mbokkool ak moom. Kon li war mooy jullit ñi ñu jàppale Iran, li war mooy jullit ñi ñu ñaanal Iran. Bëri na nag ku leen di jam, waaye man moom li ma gëm mooy dallu chii yi moo gën mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen di jéem a naan ay chii yi ngeen jaruñ leen a jàppale. Ndax képp kuy far ci ab yahud di fi bàyyi ab jullit, yow gëmal ne yéefar sax moo la tane, yéefar moo la tane, ndax dangaa wor yonent bi. Te bëri na nag ay réewu jullit yoo xamante ni war nañ lislaam, war nañ yonent Yàlla Muhammad, war nañ jullit ñi. Te li leen waroon mooy jàppale jullit ñi, taxawu leen, jéem leen a dimbale ci lépp, jox leen ay armes. Iran nag wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ, ndax lu tax jàmbaar lañ mooy guerre bi dox diggante Hezbollah ak Israël, mboolem missile ya fay dem mën nga ne Iran moom moo leen koy jox wala moom moo leen di jàppale, ndax c'est Hassan Nasrallah ñoom ñoo ko tegoon fële ca Hezbollah. Niki noonu Kataibul Hamas, ñoom Abu Ubayda, gis nga ko ci mel ni seen général boobu nga xamante ne ni général Qasim Soleimani daana fréquenté Palestine foofu yëpp, di leen jàngal nu ñuy amee missile, di leen jàngal guerre ak yu ni mel ak tout ça. Gis nga américains yi dañ ko yongu daal di koy rey. Loolu mooy seen manhaj, muy ñoom dañuy xool ñi nga xamante ne ñooy dirigeants yi gën a mag ki ñoom, ndax symbole lu am solo la, fexe daal di rey kooku. Waaye nag loolu mënul tax xalaat bi jóge fi, ndax Thomas Sankara daa waxoon lu am solo: mën ngeen ma rey, d'accord, mën ngeen ma rey, waaye nag xalaat bi moom xam leen ne mënu leen ko rey. Mën ngeen a rey dirigeants yi, mën ngeen a rey xamanaa yi, mën ngeen a rey ku leen neex, mais ñoom xam-xam bi ci ñoom dañ koy bind bàyyi ko fi di ko jàngal ay ndaw. Léegi nag Israël li mu bëgg a def nii lenn la, mooy nee na Iran dafa pare pour lan nekk ci procédure am bombe nucléaire, te su amee bombe nucléaire loolu menace la pour ñun. Mais wax dëgg Yàlla, nit ki da ngaa war a waajal sa bopp, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa tayyib, da nga war a waajal sa bopp ba kenn du la yab, kenn du la jam naa ni, kenn du la fontoo. Léegi loolu dong moo tax ñu déclaré ko guerre fi mu toll nii. Te réew jullit ñi bu ñu seetaanee ba guerre boobu noonu Israël gagné ko wala américain yi gagné ko, buñ paree waatee itam ci keneen la ñuy dem. Gis nañ la xew Irak. Boo leen gisee li am nii di am ñu mën a rey ay général, li ko waral mooy boo demee ba Irak, mboolem réew yi nga xamante ni ñoom ñoo xaw a frontière ak Iran, américain dañ fa am ay base militaire yoo xamante ne ni Israël buy décoller foofu la jógee ay avion, day waaxu rek dugg biir Iran def li mu bëgg a def daal di génnaat. Mais su fekkoon ne guerre missile nii dong la ñuy sànni, Iran di sànni, balaa 24 heures da ngeen di xam ne Iran moom moo mën Israël fuuf, bokkuñu, ndax boo xoolee superficie yi tolloowuñu ko, population ba fay dund tolloowuñu ko. Waaye nag li ko waral mooy Israël fam nekk ci Moyen-Orient, waa OTAN ñoom ñoo ko fa teg, ndax foofu mën nañoo ne moo bokk na ci xolu àdduna. Képp koo xamante ne yow yaay yilif foofu, yow àdduna bi yow yaa koy contrôler su boobaa, ndax commerce ba fa lay jaar, lu bëree bëri fa lay jaar. Moo tax ñu ñoo daggal ko foofu suuf. Voilà, yahud yi itam nekkul ni ñoom ña fa nekk rek ñoo fa nekk, waaye yahud yi ñenn ñi dañuy jóge Russie.
Ñi dañuy jóge France, ñenn ñi dañuy jóge Amérique, ñenn ñi dañuy jóge feneen, ñëw daal di dëkk si ci bërëb boobu nga xamante ni tey buñ jaaxle woon dañuy génnaat daal di dem. Ñey contrôler état wu Amérique ñoom ñoo nekk biir Israël toog, niki noonu France, ndax yahudi banque yeeg aduna ni muy doxeeg technologie lépp dafa basé wu ci seeni loxo, ñoom ñooy contrôler lépp. Moo tax fi mu toll nii lépp luñ bëgg rek day am. Benn bébé la boo xamante ni lum jooy ñu jox ko, bu jooyee meew ñu jox ko, bu jooyee lem ñu jox ko, bu jooyee suukar, lum jooy dañ ko koy indil. Ndax boo xoolee ñoom ni ñu tuutee, xel nanguwul chaque jour ñu indi ay conflits yu dul jeex. Xeex nañu ak Palestine, xeex ak Hezbollah, xeex ak waa Yemen, ñëw ci Iran. Armes yi fan lañ koy jëlee? Mais li ko waral mooy Amérique ak waa OTAN ñoom ñoo koy jox. Iran nag bu yeboo mu guerre bi daal demuñ lépp lu mu mën, ndax lii bu ko réussir alhamdulilah, ndax bu xasee ba am bombe nucléaire jeex na, kenn dootu ko fontoo, ndax dafay mel ni Kim Jong Un bu Corée du Nord. Boo ma bëggee sonal ñu yàq àdduna bi mu jeex, man ma ak mag sama peuple ñu ànd dee, yow yéen itam ñu ànd dee, àdduna bi jeex. Su ko defee dañ koy respecté. Lii dong moo tax Israël nanguwul Iran daal di am bombe nucléaire, ñu bàyyi ci xel. Léegi nag lii mooy la am ca Russie diggante Vladimir Zelensky ak Vladimir Poutine, ndax OTAN dañu xëy xëy ñu ne ko yow Poutine, dëgg la mënuñ ci yow dara, waaye nañuy def mooy Ukraine bii nga xamante ni yéen a bokk lépp, yéen a bokk làkk, yéen a bokk, yéen ay takkante, yéen ay séyante ci seen biir, benn dëkk la. Léegi dañuy xëy xëy ñu xaaj Ukraine ñu yóbbu ko fële ca OTAN mu bokk fa. Nga xam ne loolu Vladimir Poutine bu ko seetaane ba mu am menace gën a koo rëy, ndax su boobaa américains yi dañuy ñëw jël seen base militaire yóbbu ko ba Ukraine teg ko fa. Dañuy xëy xëy benn 3 heures du matin bombardé Russie dem ñibbi. Ne ko nag sa xeet ñoo fi des, boo leen di rey yéen a xam, waaye yow moom bombardé nañ la, c'est tout, ça y est. Menace boobu nga xam ne Vladimir Poutine loolu lay bañ ba tax mu dàkk mu ne Ukraine du mos a bokk ci Russie, bu demee ba nar ko def damay dam ay laafam dootul exister. Loolu nag mooy menace bi leen dal seen diggante ak Iran jamono bii. Iran boo xasee am bombe nucléaire kenn dootu ko fontoo, ndax jullit bi bu faatu àjjana la jëm, boo ko naree sonal mu jaxase àdduna bi mu jeex. Loolu moo tax ñu ne ko du fi amee, mu jaral leen lu nekk. Waaye daal nañ leen ñaanal, dëggal leen, encouragé, ñu xam ne ay jullit lañ, ay jàmbaar lañ, ñoo ngi xeexal islam, ñoo ngi def le tout pour lan taxaw jullit ñi. Léegi nag réew jullit yi nga xamante ne ñoom ñooy croiser les bras, ñooñu xam naa bu yonent bi del si waatoon war nañu xool lan lañ koy wax daal. Yéeme na, jullit moom buy xeex ak yéefar, li war mooy nga faral jullit bi, encouragé ko, taxawu ko, ñaanal ko, te bañ a bokk ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo koy noonoo, ñoom ñoo koy noonoo. Doy na waar daal, xam naa maa ngi guddal ndax dama ñoo dagg seen live bi, di leen jégalu nag. Au moment passé dama fi jaar, mais bon sama téléphone dafa mel dafa amoon problème, moo tax li may wax déggoo leen ko. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax, di leen wax xiyaakumullah, di ñaan borom bi mu defal leen tawfiq, defal ñu ko barke Cheikhul Khadim. Barakallahu fiina wa fiikum.
Waaw sëñ bi, asalaamaaleykum Mohamed, maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di gërëm ñëpp, képp ku nekk sénégalais ak le monde entier, parce que lu metti la ci li nga xamante ne moom mooy Israël ak Iran. Lu metti la, lu metti la loo xamante ne peut-être que kenn xamul fan lay mujjee, entre ku nekk di wone ni man may mag.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.